Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax ci turu sëñ Basiiru Coro mi jiite Xuddaamul Xaddim. Ñoo am tuuti lu ñu bëgg a leeral, muy jumaa jooji yi nga xam ne ñu ngi koy wax te sëñ Xaadim Infant di boroom xam-xam tabaxoon ko. Jumaa ji, Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo yebal sëriñ Ahmadul Badawi ci sëriñ Hamzatu Ibnu Cheikh Abdul Ahad démb ngir mu lijjanti mbirum jumaa jooje. Li waral loolu it, sëñ Xaadim Infant mi nga xam ni moo ko liggéeyoon, moom ci boppam moo wax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yëgal ko ni ko jumaa ji bari na coow lool, bari na ab xëccoo, bari ab xiiroo akum ŋaayoo. Ni ko segam man dama ko tabaxoon rek ci lislaam te bari na coow lool te kenn mënu koo lijjanti, jël naa lépp jëbbalaat la ko moom sëriñ Xaadim. Looloo waral sëriñ Mouhamadul Muntaxa yónni sëriñ Ahmadul Badawi ci sëriñ Hamza, tegaat loxo ji ci mbir mi ci mu Xuddaamul Xadim ngir mu réglé ko. Démb nag ci une heure biñ demee lañ toog ak mboolem ñi nga xam ni ñooy ay kilifa ca jumaa ja. Waaw, laata takkusaan jot lijjanti nañ mbir mi ba delloo ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Fi daar daar tànnaan na nit teg ko fa, jumaa ji ubbiwaat, jullee nañ fa tàkkusaan. Ndax néegub Yàlla kenn du ko tëj, wa anna al masajida lillah fala tad'u maa Allahi ahada. Kon Xuddaamul Xadim deful lenn loo xam ni day nuru violence wala lenn, ndax koo xam ni lislaam moo la tax a jóg, koo xam ni saytu mbirum Serigne Touba moo la tax a jóg, defe naa ni doo fekk jumaa di ko tëj ci lu dul benn àlla wala ci lu dul benn sabab, te it dafa demewul noonu. Kon ñiy wax ak di coow nañ xam ne mbir mi nii rek la demee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.